Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, naafila guddi juróom benneel, ku ci julli ñaari rakka, rakk bu ne nga jàng faatiha benn yoon ak qul wallaahu ahad 12 yoon. Mel na ni ku julli ci maqaama maam Ibrahima 1000 rakka. Mel na ni tam ku julli ca jumaay Màkka ja 1000 rakka. Mel na ni ku saraxe 1000 dirham, lele 1000 ñi xiif. Mel na ni tam ku joxe ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñaanee Yàlla dana ko nangu. Te bu faatee faatoo def na ko boole ca ña faatu ci jihaad. Des na ko musal ci mettitu dee. Bàmmeelam ba def na ko boole mu bokk ci dëri àjjana ya. Buy dikk dana ànd ak leer, day xeeñ gëtu gu neex, dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab, te ñu boole ko ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.